Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Kooka liggéey fi liggéey bu rëy, indi fi njàngale moo xam ne àdduna bépp mën nañ cee jariñu. Kon dana laaj ñu fàttali nit ñi message boobu ak nu ci àdduna war a mën a jariñoo. Kon Sëriñ Abdou Lahad Sané moom boroom xam-xam la boo xam ne ñu ngi spécialisé wu ci fiqh maliki yi, mooy jurisprudence, waaye ci école imam Malik. Waaye koo xam ne jànge na fii ci Sénégal, jànge Mauritanie ca daara yi gën a kawe, waaye yeggalee am njàngam Liban. Ku ne xam na ne université ya fa gën a mag fa la jànge, mooy Mahadu Da'wa al Jaamii bu Lubnaan, fa la amee doctorat. Doon koo xam ne jamono jii ñu toll mi ngi jàngale ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Serigne Mamour Mbacke Mourtada moo ko amal fee ca Touba. Waaye ku Serigne Mouhamadou Mountakha doy loola, moom mi mu am taxawaay lool ci jàngale diine ci Touba, jàngale xam-xam. Jamono yii ñuy wax moo nekk mudir maad Cheikh Mouhamadul Mountakha li taalimil atiq, mooy institut Cheikh Mouhamadul Mountakha pour l'enseignement traditionnel. Moom moo ko jiite, muy daara ju mag ca Touba, mu am fa taxawaay bu rëy. Ñu koy ñaanal suñu Boroom defal ko tawfiq. Kon xëy na du ñu dugg ci détails yi, waaye rek moom ñu bàyyi ko xel, danañu waxal ci universalité l'islam ci boppam comme introduction, waaye danañu wan yoonu murid ni mu nekkee application ci universalité l'islam boobu, maanaam Sëriñ Tuubaa am njàngale ni mu jëmmale l'islam, ab wooteem ni mu jëme ci àdduna bépp, ni mu ëmbee àdduna bépp. Loolu dinañu ko leeralal, waaye dina ñëwit ci biir ad-da'wa al muridiyya, maanaam wooteeb Sëriñ Tuubaa, wooteeb yoonu murid, naka lañu war a mën a def ba réaliser loolu nga xam ne mooy universalité, maanaam ñu fexe ba loolu jëmmu, loolu ñu dundal ko, loolu ñu amal ko. Kon yooyu yenn la ci tomb yi nga xam ne dina ko waxtaane. Comme dañuy bañ a guddal, du ñu dugg ci détail yu waxtaan wi, waaye dañ koy jox bu noppee ñu ñëw ci professeur Djibi Diakhaté, moom it di koo xam ne fii duñ ko fi présenté ndax ku ñu xam la, waaye danañ bu ñëwee wala jël kàddu gi danañ ko introduire moom itam. Kon dañuy jox Sëriñ Abdou Lahad kàddu gi. Xam nañ ne tey ci bëccëg bi ñaari panel moo ci war a am. Moom nag xam nañ bu baax, macha Allah, li mu indi lu yaatu la, waaye ku am pédagogie la ci tënkal ñu ko ci 25 minutes incha Allah. Bu ko defee rek ñu maase déglu ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Abdou Lahad, falyatafaddal mashkuur.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.